Jour, waaw, boo xam ne moom léppam maanaam si football la ko def quoi. Tamit objectif am mooy doon maanaam ñaan Yàlla tey maanaam ñi lekk si xaalis si football tey mu bokk si quoi. Waaw, en tant que waaw, maanaam football dafa nekk loo xamante ne dama ko yàgg bëgg, parce que sama papa dafa yàgg jàpp sama loxo di ma yóbbu, di ma yóbbu si terrain. Ñoom vétéran yi bu ñu mësaan football quoi, daf may jàpp, day jàpp sama loxo di ma yóbbu terrain mi football ak sama grand yi, ku si mel ni tey ay ñoom sëñ Modou. Dama yàgg ànd ak ñoom ak suñu waa koñ, dama yàgg ànd ak ñoom maanaam di dem, ñu jàpp sama loxo di ma yóbbu terrain, may dem di seetaan quoi. Tey loolu ma gën a poussé tey maanaam am amour quoi pour football. Comme damay soog a débuté, maanaam Cadet Jaraaf laa débuté woon quoi, xaw ma woon la mooy compétition. Waaw, ba ma fa demee, xam naa maanaam jàngal na ma lu bëri si wàllu football, parce que football nekkul loo xam ne maanaam affaire koñ la. Maanaam football tey maanaam dañuy toog naa di rêvé naa dañoo bëgg a nekk joueur, mais football tant que génnoo wala tant que def, tant que compétiteur doo xam lan mooy football. Fa laa jaar xam lan mooy compétition, xam lan mooy compétition, def fa cadet. Après saison Yàlla def saison boobu jàll, ma ñëw ñu yéegal ma junior. Ba ma jógee junior, après si laa jógee foofu, si laa demee si Asmama. Kooku tamit Yàlla boole ma moom, mu defar sama mental, def lu bëri si man. Maanaam des fois jour di nga toll foo xam ne maanaam esprit doo am esprit, doo am esprit comme li naan esprit joueur wala mental. Kooku da koo def si man, dafa travail lu bëri si man. Waaw, lu bëri da koo def si man. Yàlla boole ma moom, ma nekk ak moom 2 ans yi dara ñaawul, mu doon sama père tamit. Si laa fa jógee tamit dem ci ki ñuy wax Boo Touré. Waaw, moom tamit comme même chose, comme li Asma mu def si man rek, moom la def si man tamit. Mu defar sama mental, def si man tamit lu bëri côté technique, tactique. Même Asma moom tamit def na ko si man, du ko nuyu au passage. Tamit jóge fa tamit, dama jógee boo Touré moom moo ma yoroon jamono Fatick, mu dem AS Kaffrine yóbbaale ma tamit. Daaw ñu def fa saison bu baax, début saison, après Yàlla dafa ñu limogé ko, mu jóge fa beneen coach ñëw ku ñuy wax Père Dominique tamit, mu ñëw continuer, ñu ñëw ñu continuer liggéey bi. Mais tamit paa boobu tamit macha Allah tamit mu doon père bu baax tamit, di gën a yokk suñu expérience football, maanaam tamit saa bu ñu xëyee di jàng lu bëri si football quoi. Waaw, dëkk bi moom sama dëkk la, comme ni nga koy waxee rek, parce que man xaw ma benn équipe bu Bokholaat. Waaw, sama papa joué na fi, samay grand tamit joué nañ fi tamit. Man tamit Yàlla def na tamit ma ñëw tamit ba may xale ba léegi cadet fa laa ko débuté ba senior quoi. Waaw, maanaam mënu ma jouer beneen équipe bu dul Bokholaat, mënu ma, xaw ma beneen équipe bu dul Bokholaat, parce que maanaam dafa nekk loo xam ne mooy daw sama yaram quoi, benn deret la buy daw sama yaram quoi. Waaw, moom la saa bu ma xëyee moom laay maanaam su ma xëyee te waxuma si Bokholaat sax mooy loolu quoi, du ma nekk, parce que comme li naan doomu dëkk bi wala ñu naan xaasu Bokholaat lañ ma ngénte, man su ma neexee man tamit xaasu Bokholaat lañ ma ngénte quoi, parce que dafa nekk loo xam ne maanaam deret la si man quoi. Waaw, xaw sama famille ñëpp Bokholaat rek lañ xam, moo tax tamit xam rek mu tegu si yoon boobu quoi. 2019, avant 2019 sax, parce que boo xoolee depuis 2015 maa ngi joué Bokholaat quoi, mais 2019 moo nekk aspect boo xam ne moo nekk aspect bu gën a baax si man quoi. Yàlla def te ma def saison bu baax, def parcours bu baax tamit, ñu bëri gën maa xam, gën a xam sax kan mooy Babacar Chris quoi. 2019 boobu moo ma lancé quoi. Waaw, mbégte capitaine Bokholaat moom dama naan xale ndaw sax ku nekk day ñaan Yàlla maanaam takk brassard. Waaw, loolu maanaam sas la quoi, dañ maa sas, sas bu rëy la. Waaw, sas boobu ba loolu lay demee, moo tax xam naa sax yenn affaire yi mooy loolu, ba yéen su ma duggee si terrain bi sax mooy loolu, parce que sas la quoi, parce que à tout moment damay jàpp ne maanaam li ñu ma jox la quoi, damay man à tout moment damay jàpp ne man saa bu ma duggee si biir terrain man maa war a libérer gars yi, keneen warul libérer gars yi ku dul man, wala kii libérer gars yi wala kii libérer dëkk bi, maanaam si Bokholaat lay génnee quoi. À tout moment noonu laa doxee quoi, mu doon sas bu rëy, mais dama koy sant Yàlla, parce que bëri na fi ñoo xamante ne ñu ngi fi samay grand, ku si mel ne tey Kapi G, Kapi Ahmed, ay Mbaye Fall. Mais maanaam Yàlla def na ma tey ñoom bu ñu fa nekkul tey man la ñuy jox brassard bi. Loolu tamit mbégte la rek, maanaam ma jàpp ne comme moo dirigeant yi am na fu ñu ma teg, am na cër boo xam ne jox nañ ma ko ba mu waral tey maanaam ñuy jox ma jël brassard bi teg ko sama loxo. Bii Bokholaat moom, waaw, loolu moom dama doon yàgg ñaan Yàlla du ko maanaam dugal ko, te jour fu ma ko dugalee moo nekk fi ma gën a neexee, ma derby contre Lakale. Foofu maanaam ma jàpp ba mu jour ba mu dugalee maanaam sas bu bëri dafa wàññeeku, yenn bi dafa oyof après si man trop trop trop, parce que yoon dafa diisoon trop si man. Mais jour ba mu dugalee laa xam ne affaire bi lu bëri dafa déchargé wu si man, moo tax sa année boobu mu doon année, mu doon sama meilleure année dem muy 2019. Waaw, 2021 bi ñu nekkoon tamit wala 2022 bi, dama naan aspect bi sama maanaam aspect moo nekk aspect négatif si man quoi, parce que Beneen Babacar lañ gis, maanaam gaa ni Babacar mu fi sax, mais sama saison, sama ren sama saison baaxul comme nu mu war a doxee, doxewul noonu quoi. Fi ma gars yi doon xaar tamit séntu ñu fa quoi. Waaw, mu nekk loo xam ne tamit lu métti la, mais sant Yàlla, parce que jour moom, comme li ñuy wax rek, mentalement da nga pare quoi. Parce que des fois mën nga passer à côté, nga jàpp ne yenn affaire la fekk du loolu. Loolu dama ko jàpp ne maanaam dama sama bis moo ñëwagul rek, mais heure bi sama bis ñëwee rek, gëm naa ne dina sotti quoi, incha Allah rabbi. Mais tamit mu doon loo xamante ne du métti la, parce que tamit samay xarit, samay copains, samay famille, ñëpp ñu bëri dañuy assister ngir di ma seetaan, mais après bu ñu toogee stade duñ ci dégg lu leen neex, wala li ñuy dégg tamit du leen neex quoi, à cause de man. Mais loolu yëpp damay jàpp ne maanaam comme li may wax rek, lu ma nekk doomu dëkk bi rek moom ma ko jarul quoi. Parce que sànq yaa ngi ko doon wax si ginnaaw, bàyyi naa yéen équipe bu bëri yoo xam ne tey maanaam tegal nañ ma xaalis wala jox nañ ma loo xam ne tey moo loolu moom mënoo see jël def defar si tey lu bëri si ma, wala jox ko sama famille, wala jox ko sama papa ak sama yaay ñi nga xam ne tey lu bëgg suba ngoon dama si daw. Mais tey defuma ko, dama ko rejeté ndax équipe bi. Mais tamit su ma demee tamit bay dégg leneen loo xam ne si équipe bi la, damay jàpp ne maanaam football moo demee noonu rek. Tey su ma doxoon tamit noonu la ñuy ñëwee di ma tàgg ak yooyu noonu, mais Yàlla baax na. Football moom des fois mooy loolu, day yéeg ak wàcc la quoi. Mais di ñaan Yàlla maanaam li ñëw dàq quoi. Cër la maanaam loolu dama siy sant supporter bu baax, maanaam di wax ne maanaam si cër boobu ñu ma jox, gaa ni jox naa leen ko, mais dañ maa delloowaat cër bi. Maanaam comme li may wax rek, lépp respect la. Fu respect amul dara du fa am. Nit da nga koy respecté avant tout, xam même xale bu ndaw bi soog a juddu sax respecté ko. Man des fois daf may jaaxal sax su ma dox si mbedd yi na sax gars yi naan ay Babacar Guiris, Babacar Guiris. Loolu rek maanaam mbégte bu rëy la si man quoi. Des fois may dox nii du ma xam sax nit, te ci biir quartier bi lañ nekk, mais du ma leen xam. Waaw, loolu maanaam respect la, maanaam fu respect am rek gëm naa ne cër dafay am. Moo waral tey maanaam tey supporters yëpp tey jox ma respecté ma. Moo tax loolu yëpp maanaam dama leen si sant di gërëm, maanaam di leen xamal ne maanaam lépp ñoom la, man duma si dara, lépp rek ñoom la quoi. Message bi mu si lancé mooy du Boxola kese, maanaam ASC yëpp laay wax quoi, maanaam ñi nga xamante ni maanaam ñu ngi yëngatu si wàllu nawetaan, hors nawetaan tamit, parce que violence violence quoi. Di wax ne maanaam nañ maanaam jamono ji nañ xool si Boxolaat. Jamono ji képp ku ñëw stade, même bu xamul sax dana laaj kii ban équipe la. Maanaam Boxolaat jamono ji li muy defar si non violence dafa bëri. Waaw, parce que boo xoolee maanaam heure bu ñu ñëwee rek, avant def lépp ñu njëkk a def mooy yëkkati drapeau, wala ne maanaam ñoom jàmm lañ woote. Te équipe buy ñëw wala supporter buy dem stade war nga woote jàmm, parce que jàmm si la lépp xaj. Waaw, tamit di wax ne maanaam violence amul dara jaru ko fi. Ndam bi génnu Sénégal, ñu ñëpp benn lañ, ndam bi Sénégal lay desaat. Kon lépp ni ko amul kenn kuy dem te doo wuti ndam. Ndam nag Yàlla moo koy joxe. Bu la Yàlla joxee ndam, ñu sante ko Yàlla. Bu la joxee leneen tamit, nga sante ko Yàlla, te xam ne maanaam am na leneen lu ma la dencal. Mais violence bi moom, wax dëgg fa Yàlla, jamono ji dañ ko war a wàññi, parce que bëri na trop ñi ciy dee tamit, mooy loolu, blessure tamit bëri na, te loolu jar loolu maanaam kenn tegu leen ko ku dul maanaam gars yi ñëw stade wala yenn détails yi quoi. Foog ñu wàññi yenn détails yi, violence foog ñu koy wàññi. Waaw, man moom sama gars yi, comme li wax waa Boxolaat rek, maanaam fu ñu ko jàpp foofu la, maanaam ñu gën a continuer seen lancé boobu quoi, di woote jàmm chaque jour, incha Allah. Sama gars yëpp di leen nuyu yéen tamit, maanaam di nuyu tamit sama gars yi, sama copain, parce que ñoom tamit kenn du ñoom, parce que lu nekk la ñuy dégg, mais taxul ba léegi dañuy muñ. Sama famille, sama père, surtout sama père, di ko nuyu au passage, ak sama mère quoi. Di leen nuyu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi la fi ba ñu fekkee sama njëriñ. Waaw, leneen mooy Babacar day ñaan Yàlla année bi mu doon dernier année si nawetaan. Waaw, di ñaan Yàlla am li gën nawet, am li gën nawetaan sax, parce que nawetaan nekk na loo xam ne métti na, mooy loolu quoi, mais lépp koñ dëkk bi moo ñu ko jaral rek. Mais di ñaan Yàlla maanaam bii ñëw buñ ko amee tamit dañuy arrêté nawetaan, nekk si loolu quoi. Maanaam si côté football lay doon ba léegi, moo xam voyage dem mooy ñëw, moo xam contrat professionnel day ñëw, ak lu mu doon, ñu si ñaan Yàlla, Yàlla yóbbuñ si, ak képp koo xam ne yaa ngi yëngatu si wàllu sportif, Yàlla ñu Yàlla boole si ñi nga xam dañuy lekk si xaalisu football, Yàlla nañ si Yàlla boole quoi.